Gërëm la ci sa teewaay tey jii ci Yeewu Leen bi ci fajar gi. Fan yële rek ñu ngi waxtaane lu bëri ci xale yi nga xam ne ni ñu ngi leen di jëlee ci mbedd bi, di leen delloo ci ay bërëb. Loolu nag mu ngi jëm ci wàllu protection de l'enfant. D'abord, balaa ñuy dugg ci sujet bi, dañu lay bàyyi nga nuyoo et puis juste après docteur Massamba Gueye waxaat ci comme ni mu ci waxee àjjuma bële passé. Oustaz Pape Hann itam wax ci par rapport ak jàngale mag ñi ak diine ak taalibe, lan moo tax ñu koy wax. Mais ñu ngi lay nuyu bu baax, Adja Anta.
Maa ngi leen di fay. Salaamaaleykum waa plateau bi yëpp. Damay jiital nag sama maam. Maam Samba Gueye. Mooy borom ndéem.
Macha Allah.
Waaw, sama maam bi sos ndéem. Gueye. Waaw, maam Samba Gueye la tudd. Moo dajee moom, maam laa koy wooyee.
Macha Allah.
Jaay na ba tey damay solidarité tuuti
Ah, gis nga.
Waaw, Côte d'Ivoire.
Lay lu yàgg dëgg la.
Jërëjëf.
Merci maman.
Mati. Waa kay, gis naa la keroog bi ñu wootee RIS 5. Ñëwoon nga fa. Nga baal ma nag, fàtte naa sa tur nii. Voilà. Ci waa kër Allah maam Allah Thierno Dramé ak ñoom Maguette. Voilà, gis naa la fa ci kër Foofu laa juddoo.
Macha Allah, macha Allah.
Màgge fa.
Oustaz Pape Hann moom affaire am yi ni Youssou di defee tournée.
Waaw.
Noonu lay defee ay tournée. Ci di waaraate.
Déedéet, ci famille bi la ñëwoon de, moom famille bi la ñëwoon, waaraate siwul woon. Waaw, dañ doon kii sama nijaay Moussa Niang. Maa ngi koy jaalewaat ñëpp. Ci la jóge woon ñëw pour jaale si. Waa léegi maa ngi nuyu aussi waa plateau bi yëpp. Di leen gërëm ci invitation bi. Pape Cheikh sama doom. Yàgg na ñëw nag Empire. Di jaxase foofu aussi.
Waaw, lu yàgg la.
Am solo yàgg na. Voilà.
Parce que man dama bokk Empire, moo tax léegi man yaay yaayu xale yi ci mbedd bi ak ñi ci biir kër yi.
Ñi ci biir kër yi, waaw, loolu de laa dégg moom, te xale yi ñoo ma jox titre bi nag.
Wallaahi.
Xam naa dina naqadee dindi. Voilà, di gërëm ñëpp te xam ne te actuellement dañu am sujet bu important. Kii nga ko léegi.
Muy xale yi.
Voilà, je pense que bu ci ñëpp jàppee rek, incha Allah, affaire bi dina taxaw fa ñu ko bëggee, parce que xale ci mbedd moom tubaab fakal la. Donc maa ngi ñuy ñëpp. Peut-être di xaar aussi à développer waxtaan.
Voilà, je pense que dinañu ñëw ci mobilisation bi nga xamee ni moo woote nañu ko suba ca place de l'Obélisque. Mais d'abord ñu wax ci au départ bi ñu gisee ci télé bi, ci internet bi surtout, ñuy jël ay xale di leen di dugal ci ay woto di leen yóbbu. Ñu bëri dañu koo ŋàññ ndax xam naa comprendre ñu woon ci sama xalaat bu gàtt. Loolee bi coow li jibee fii ci Sénégal, lan moo njëkkoon a nekk sa réaction?
Waaw, man comme affaire bi aussi ñëpp la bett. Parce que bon, looy xeex depuis des années, di xaar toujours mu ñëw. Da am na ay temps ñu ne dinañu def, du ñu def, reculer, xaar, taxaw. Mais bii nag dañu yeewu di gis ay action yu jubal ci xale yi ci mbedd mi. C'est vrai que ah, xëy na état bi ni mu ko xalaatee daf naan lii yàgg na fi, dañ ko fi bëgg mu jóge fi. Léegi pour xeex ko, waaj bi dafa yàgg, peut-être naa joxe coup de pied ci fourmilière bi. Après ñu seet nu ñu koy lijjantee.
Très bien.
Peut-être que loolu aussi c'est pas un mauvais truc. Parce que temps yi moo tax fan yëpp ñu ciy wax. Parce que bu ñu nee lii yàgg na, metti na ci xale yi, nañ ci jóg. Waaj bi peut-être moo yàgg ba ñoom ñu xëy ne nañu dóor benn affaire. Léegi nag quelque part xool naka la ko population bi di accueillir rek. Man c'est vrai qu'on s'est dit xale yi dañu ragal rek xale yi tiit. Xale yi daw nëbbatu ji. Xale yi dootuñu dem fi nga xam ne dañ leen fa mën a jàppale, parce que dañu ñun ñii rek romb nañu ay xale di leen tooñ naan leen ah, moytu leen de, temps yi ñu génnaat. Boo dañ leen di jàpp de police, ñu ne déedéet, police dootuñu jàpp léegi parce que bàyyiwaat nañu pour ñu yalwaan. Voilà, mais ci première semaine bi, xale boo nekk man xale fekk na ma rue 5. Ne ma may ma paas keroog julli fay fayaat gi ñu doon def rue 5. Comme chaque année. Xale ñëw na laaxatu sama wet ne ma may ma paas, Yëmbal laay ñibbi. Ma ne ko paas? Mu ne waaw, d'habitude dañ la naan may ma ma mottali sama yalwaan. Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma bu ma doxee dañ may ramasse. Parce que police léegi dafay ramasse xale yi ci mbedd mi. Waaw, xale taalibe la woon, mi ngi yoroon ay kii yooyu.
Alors que Du Ramasse, waaw.
Voilà. Donc xale yi dem nañu ba ragal ba tiit ci action bi ni mu demee. Mais nag du tee quand même à la fin action bu baax la. Parce que moo tax nag ñun ñëpp ñu daal di jóg ne lii comme état bi c'est pour la première fois ñi ngi jóg def action bu concrète, dem ci mbedd mi ne bon, lii sonn nañu, na fi jóge. Monsieur Macky Sall, dégg nañ ko, le président de la République, temps yëpp fépp fu mu dem dina ne du ma bàyyi xale yi ñuy taxawaalooti ci mbedd mi. Comme décision bu baax la, mënuñu rek lu dul ñun ñëpp ñu adopté ko, mais surtout ñu jàppale ko pour affaire bi Jaar yoon. Franchement yàgg na, xale yi dañu souffrir.
Wallaahi, ci Ci loolu sax, docteur, ci laa la bëggoon laaj, méngoowul ak li ñuy faral di wax naan dégg rek ni damm na.
Les enfants souffrent trop.
Waaw, xam nga.
Ndax man gis naa ñu bëri ñu naan wooye Sénégal léegi lii moo fi xew, dañuy ramasse xale yi, dañ leen di jël di leen yóbbu, di xëcc xale yi, loolu dafa ñaaw. Mais boo defee tuuti réflexion, nga xalaat, def li tubaab tuddee discernement, defe naa di nga ko comprendre ni ko madame Anta Mbow waxee.
Waaw, képp koo dégg mu ne la xale yi ñuy génnee ci mbedd mi du yoon, laaj ko ba xam doomam a ngi ci mbedd mi.
Merci. Merci.
Wax ji jarul sori, Pape.
Jarul sori.
Ñooña lay wax du yoon, seeni doomam ci biir kër gi. Wax ji pourquoi ñu dem loolu? Man de loolu laa am ci tontu tey.
Parce que man dama cee toog ak ñu bavard.
Ma ne laaj leen fu seen doom ne.
Oui, Sénégal léegi lii moo fa xew, dañuy jël mbedd yi, xale yi di leen xëcc. Façon bi ñu ko illustrer sur internet aussi, ça les a, il paraît que daf leen. Mais li nga wax ni xalaatuma ko woon.
Pape, président de la République, président Macky Sall, doomam dafay jël diplôme am Amérique, mu bàyyi fi avion présidentiel, paas, jël billet, paasal soxnaam, ñu dem jëli diplôme ba. Kooku ndax am na droit ne doomu jàmbur yi du ñu tedd? Nit da ngay xool nu mu téye doomam, nga xool lu mu yéene sa doom. Wolof nag nee na wax ba yàq amut, wax ba yàqoo am. Wax ba yàq amut de. Wax foo dem naan Pape Cheikh dafa bon, li muy def baaxul, ba ñu bañ Pape Cheikh amut de. Yow kay yaay yàqu. Foo dem ñu ne waxkat bi jaar na fi. Fii dañoo nekk ci wax ak jëf. Ci lañ ne ci wax ak jëf. Man de samay doom fanaanun ci mbedd mi ci kattanu Yàlla. Ba ma juddoo fanaanuma ci mbedd ci kattanu Yàlla. Kokki laa dëkk, jaar naa ci daara, yalwaan naa këriñ, yalwaan naa doom, yalwaan naa ñuul ci kaw dir, yalwaan naa lekk, waaye musuñu maa yalwaan loo xaalis. Xale du usine buy jur xaalis. Xale alal la ju la Yàlla dénk, dénk la alalam, dénk la addunaam, dénk la këram, dénk la ay néegam, nga war koo sàmm ba bu ëllëgee mu toog ci moom it dencal ko ñeneen. Nous n'avons pas hérité de ce monde de nos anciens, nous l'avons emprunté à nos petits-enfants. Adduna bii ñu ne doon ñu ko ci suñuy mag, dañ koo àbb suñuy doom. Nit nag ak suñuy sët, boo àbbee dara nag da ngay xam noo koy delloo borom. Ñaare fi ne, ñaare fi ne. Xale yi ñee ci mbedd mi, boo demee ngaay di tukki taxaw sa yaram day daw. Boo jëndee 3 dërëmi yàpp di ko lekk, bala nga koo lekk xale yi wër la, sam la, am ci nag ñàkk kersa goo xam ne buñ ci jógee agressé ci topp.
Dëgg la.
Te gone dañ koy wax ne da ngay yiw, da ngay sëgg. Su fekkee mbedd mi nag loo defar ci biir bu génnee mbedd mi yàq ko. Mais xale warul, du place am du mbedd mi. Xale place am du mbedd mi, ndax man gisaguma gone gu juddoo ci mbedd. Léegi ku juddoowul ci mbedd, lu tax nga koy bàyyi ci mbedd? Dafa am bureau bu nekk ci mbedd. Fii am na fi bureau bu nekk ci mbedd. Fii kan moo fi am sa 1 million di tëdd guddi teg ko ci mbedd mi? Gisoo fi kenn ku jël portefeuille am teg ko ci mbedd mu fanaan. Gisoo fi ku jël compte bancaire am teg ko ci mbedd mi fanaan. Oto yi sax yin bëgg dañ leen di baas. Waaw, léegi nag lu tax xale yi fanaan ci mbedd mi?
Ah, gisaguñu mbedd mi ëmb daal. Li ñuy wax aussi toujours que la rue ne fait pas d'enfant. Mbedd mi mosul jur. Ñëpp ci kër la ñu juddoo, nekkuñu aussi ci mbedd mi di fa jur. Ñëpp ci kër lañu juddoo, ñëpp ci sutura la ñu juddoo. Xale li ñu ci wax de, sama maam wax na ko léegi, yaa koy jur, war ko encadrer, toppatoo ko ba keroog bu muy mën a demal boppam. Mais jël ay xale rek di dénkaane naan yaxam laa la laaj ak may naa la ko, jox naa la ko, dem yóbbu ne am jébbal naa la ko, te ka nga koy jébbali, ah, li ñuy wax en général da ngay jël sa ay doom wala dem séddale, dem teg, dootoo xal xamati sax xale bi ci lu
Mu ngeeki soxlaam. Ngeeki soxlaam. Ci lu mu nekk, c'est
Te man damay seede.
Ñun dinañu am ay xale yoo xam ne dañuy fàtte seen turu yaay ak seen turu C'est quand même grave.
Xamuñu ko. Man damay seede ñaar ndax li muy wax nii muy empire muy
Sama yaram baa ngi daw sax parce que boo amee doom ci ngay xam loolu.
Waaye yow gis nga Thione Seck wayoon na ko, bala nga xam la sa baay doon daj, nga màgg samp kër, añ ñi réer, ndékki màbb ci sa kaw. Boo amee doom ngay xam lan mooy doom.
Woy ba coon da caa jooy sax.
Waaw, gis nga Dafa am ñaari fee yu may seede, ñaari fee yu may seede, ndax ñoom ñii bis bu ne nit dal ci seen kaw.
woo la ci teg.
Rassemblement bi ñu defoon ci koor gi, ñun ña nga fa woon. Bi ñu defoon obélisque ndogu ba, maa nga fa woon. Dama am jarbaat boo xam ne dafa xëy suba kenn xamul fu mu ne, ñu koy wër. Biñ koy wër ba jaaxle, ma ne papaam jarul nga koy lijjanti, bu ma demee Dakar bu ma seetee sama sët dinaa xam fu xale bi ne.
Xale booba moom moo ko recueillir. Mais buñ jëlee xale, li ñuy njëkk a préparer mooy nu muy delloo këram. Muy moom, muy Moussa Sow bu ADE, muy ñeneen ñépp, kenn ci ñoom du ci téye xale ngir moom ko. Xale boobu ma lay wax tey am na métier. Xale boobu ma lay wax tey ñëw na Dakar rëcc. Bi ñu waxtaanee ak moom ci moom, conseil yi ñu jox, ci la ñuy découvrir que xale bi mitam mooy ñëw Dakar, ñu indi ko fi, yóbbu ko ci atelier, ma ngay liggéey. Qualifié, mi ngi léegi mu qualifié. Donc il faut ñu xam ne xale bi jëm ci mbedd mi dafa amul fu mu jëm. Xale boobu nag génne ko ci mbedd mi. Xam nga damay bañ ñu détourner wax ji. Dañu ne bu xale yi ne ci mbedd yi, waxuñu bu kenn yalwaan. Wax ji du benn de. Dañ ne xale place am du ci mbedd mi. Du ci mbedd mi.
Voilà.
Bu fekkente ne heure añ jot na, xale bi dem yalwaani indi. Bu fekkente ne jàng na ba pare, xale bi dem yalwaani indi reer, indi ci biir kër gi. Dem màjjali toj xolam. Bokkut ak xale bi xëy suba, ñu sas ko ne ko 100 ngay indi. Gis nga nag 80 xale. Ku ne bis bu ne mu indi 100, ñaata la?
Bëri na de.
Ah, xaalis la.
C'est un business.
Ñaata la?
Ñëwal, ñëwal.
Ñaata la?
Bëri na.
Am na ci ñuy loué ay xale.
Oui,
am na ñuy loué ay xale, tudde leen Seex, toog ci mbedd bi.
Mais oui.
Incroyable, fii Ndakaaru ah, dégg naa ay nit yu loué seeni doom ay nit.
Non, non, c'est vrai.
Pour yokk yërmande.
Location.
Def naa benn Mu ngo def nañu opération wàcc 3 heures du matin.
vendredi.
Li may wax ni mën na 10 ans. 3 heures du matin ma ànd ak ñoom Ablaye. Ñu wàcc ci géej gi. La ma fa gis keroog musuma ko gis. Il faut ñu bàyyi xel ci c'est une détresse. Dara gënul pire un enfant sans enfance.
Tout à fait.
Xale day amul ndaw. Waaye xale boo xam ne dafa judd am 10 at rek doon mag. Ñu koy yenn ay saako ci marché yi. Lu ne ñu teg ko ci boppam bu colonne vertébrale am damm. Loolu du yoon.
Voilà, bu njëkkoon ñun dañ daan dégg saarax añ wala saarax reer, ñu jox la nga añ wala ñu jox la nga reer, waaye léegi doom may ma jënd daal la. Donc da nga leen di jox 100 wala 1000 francs, doom may ma jënd saabu. Donc da nga leen di yërëm ba jox leen ko. Ndekete affaire bi bëri na ay mbir yu ci nekk. Bi ngay xeex nag lii mu ngi bëgg a yàgg ak léegi, nga jël moyens yi nga am yépp, man damaa fekkee ñibbi si Sénégal, jël foo xamee ni mënoon nga koo tabax def ko kër dëkk ci ak sa njaboot, mais defuloo ko, danga ko ibbi def ko centre sans moyen, sans jàppandal, ak sa ay moyens propres, di fa recevoir xale yi, jàngal leen métier, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Yenn saa yi xale nekk fa ba dëgër, du xam sax fu mu jëm, ndax comme ni nga ko waxee léegi, dañuy fàtte ñoom seeni tur yu waajur ba pare sax du ñu xamante fan la ñu dëkk. Donc finalement dañuy toog ci empire des enfants, te saa yu ñu xëyee xale yi ci mbedd bi lim bi gën a yokku. Moo tax nga woote mobilisation pour suba incha Allah à partir de 15 heures. Loolu bëgg naa nga ñëw ci, muy mobilisation citoyenne pour le retrait des enfants de la rue. Defe naa loolu yëfi ñëpp la.
Yëfi ñëpp la, moo tax ñu ne nag képp koo xam ne problème mu xale yi mi ngi sa xol, sa biir metti na la. Toog nii rek di ko wax day xaw a doy waar. Parce que man naa dajeek ay nit ñu bari Sénégal, pratiquement, franchement.
Tout le monde en parle.
À 95 % les gens nous disent waay waay lii kañ la fiy jógee, ay waay waay félicitations, di ñu féliciter. C'est bien, mais félicitations dafa am lu mu war a àndal. Bu ñu xëyee nag ba benn bés ñu ne ñun ñëpp dañu bëgg a jóg dajaloo pour wone ne tey sañu njiit yi conscient nañu ne problème bi il faut que mu jeex. Nañu ñëpp jóg ñëw samedi de 15h30 à 19h. Nous sommes à la place de l'Obélisque.
Place de l'Obélisque.
Pour wone ne ñun lii ñu jël comme décret, ñun d'accord nañ si. Dañu ñëw pour taxaw si wetu état bi, dimbali ko aussi, parce que am engagement ak motivation ak yooyu, il faudrait que le peuple ñoom ñëpp ñu ñëw pour wone ne nii la wax dëgg neex yàlla nañ ko arrêté. Solution yi après dina ñëw. Xam nañ ne mënuñu xëy au bout de tant d'années ñu xëy rek génne xale yëpp ci mbedd mi d'un seul coup ak loolu ay problème lay Xam nañ ne dina dem, mais il faut que chacun se dise je me mobilise pour ça.
Këtt ni jonn.
Et puis amoon naa Maawa Wan, Maawa Wan mi ngi lay nuyu bu baax. Waaw, mi ngi may wax seen daje, man dama fekk mu tukki ci daje bi ngeen defoon place de l'Obélisque bu mujj bi.
Tout à fait.
Léegi dañu toog réunion ba pare, ma ñu wax ma man maay def déclaration bi en wolof ci journée bi suba incha Allah. Léegi pour le retrait des enfants de la rue définitif, je m'engage, c'est-à-dire que chaque Sénégalais, chaque Africain doit s'engager. Engagement bi nag mooy ñëw sur le terrain. Léegi ma ne waa je m'engage, nu ñu koy waxee ci wolof? Maawo ne ma ah bu fi docteur jege woon dina baax. Ma ne ko kan? Mu ne Masamba. Ma ne ko sama maam la. Comme yàlla defal na ma rendez-vous.
Neel dogu naa.
Ma janoo yow.
Mooy rek dogu naa ne xale yi dinañ génn ci mbedd mi.
Jeex na.
Waaw, na ci ñëpp dogu.
Wa ci
Ñun ñii di génn ci télé yi balballu sax, buñ dee def générique yooyu di jàll avant émission yi tàmbali, buñ ko bëggee def ci wolof it, moom mii la ñuy woo.
Dëgg la.
Président de la République bu soxlaa dara it, moom mii lay woo. Kon defe naa moom alalu mbooloo la en fait.
Alalu mbooloo la, alalu xam naa ko parce que
Bien commun la, macha Allah, waaw.
Voilà, du ma fàtte, da daan ñëw Empire. Léeg-léeg mu ñëwaan sax, dama koy séenale bu arbre de Noël bi. Mu bëgg a dugg sax du mën dugg parce que xale yi dañuy bari. Te day ñëw, voilà, waxtaan na xale yi.
Macha Allah. Wallahi.
Def poème wala quelque chose, en tout cas quelque chose qui apporte aux enfants. Tous les jours da koy def sañu maam. Ah, di toppatoo aussi man fu ma toll. Ñuy wootante, mu may laaj. Dama am ay conseillers yu mel ne moom. Te li muy wax nii léegi ñun ñoo ko dundandoo ensemble.
Macha Allah.
Donc yàlla na la fi yàlla bàyyi.
Amiin, amiin, yow itam.
Bu ma dégloo aussi damay yore man sama crayon.
Di bind.
Waaw, léegi nga baal ma aussi kii invitation waaye ñoom Khalifa, équipe bu Khalifa.
Waaw.
Waa jàkkaarloo.
Khalifa Jaxate.
Waa Jàkkaarloo ak yow.
Waaw.
Dóor la ko ñoom moom bii. Suba bëgg naa leen gis ñoom ñëpp.
Jox ma ko ma jox leen Incha Allah.
Ah, de Khalifa à Bouba Ndour, ne ñoom ñëpp ñu ñëw, professeur.
Incha Allah, incha
Parce que loolu aussi daf ñuy dimbali. Dinañu may doole. Pour ñu ne lii kat ñun jóg nañ ci ba ñëw taxaw. Comme nit ñi ñëw nañu fekk si ñu. Kon lu baax la. Ñun ñëpp nañ ci jàpp.
Voilà.
15h30.
Incha Allah.
Place de l'Obélisque.
Incha Allah.
Incha Allah suba. Samedi bi. De 15h30 à 19h.
Parce que invitation bi mooy woote bi. Lii nga taxaw di wax nii mooy invitation bi.
Waaw, lii mooy woote bi. Yónnee nañu nag ay invitation yu bari.
Voilà, mais na ñëpp ñëw.
Waaye woote bi Sénégalais yi seetaan nañu ñëw.
Sénégalais yi seetaan nañu def mobilisation suba 15 heures. Waaw.
Problème bi ñun ñëpp a ko bokk. Bu xale yi baaxee pour ñun la ñu baaxal. Bu xale yi bonee it ñooy am Li sañu maam daan wax ne balaa ngay toog ca taatu garab ga di kontaan, day fekk xale yi jubal bay doxal ni mu waree.
Ñun la ñu bonal, wallaahi. Voilà.
Mais léegi mënoo sax
Mati am na lu mu ci bëgg a sànni avant.
Waaw, comme moom Medina la dëkk, maire goxam bokk na ci njëkk a taxaw ne benn xale dootul taxawaalu biir Medina. J'espère que Bamba Fall yëg na ko.
Bamba Fall moom combat am.
Waaw.
Bamba Fall ak maire Colobane.
Colobane Fass Gueule Tapée.
Kii Ci Gueule Tapée.
Gueule Tapée.
Ousmane.
Ñoom ñoo porté kii bi sax.
Très bien, ñu ngi ci kayit gi effectivement.
D'accord.
Ñu ngi ci
Moom kañ ku nekk Dakar, Pape Cheikh sax maa ngi ko fay xaar.
Man Empire laa bokk.
Pensionnaire Empire la moom.
Mais man Anta, man benn question bu ma lay poser.
Dieynaba,
Waaw, c'est par rapport un peu ak fan ngeen toll seen projet pour defar centre bi. Parce que fi ngeen nekk foofu dañ leen fa waroon a jëlee, je pense.
Dañ fa war a jógee.
Voilà.
Incha Allah, fin d'année.
Voilà, yéen voilà, yéen a ngi doon commencer pour tabax. Fan ngeen toll? Parce que amoon na ay années yu nga xamante ni bokkoon nañu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen def reportage yi pour laaj fonds yi.
Voilà, tout à fait, tout à fait. Yàlla dimbali nañu nag.
Ah, alhamdulilah.
Ah, macha Allah.
Soriwul Empire des enfants.
Ah, macha Allah.
Et on sera incha Allah à Fass, dinañu woon ak ñëpp ñu ñaanal ñu ci.
Incha Allah.
Dañ koy rénover sax. Du ñu tabax suuf, terrain rek lañ doon wut.
Incha Allah. Incha Allah.
Am ngeen.
Yàlla jox ñu loo xam ne nag.
Moo gën.
Rénovation lañ ci dolli, mais yaatu na, tollu ne comme Empire.
Payoor la, Docteur.
Macha Allah. Ñaanal leen ñu yéen ñëpp rek.
Waaw.
Incha Allah.
Voilà, sonn ngeen ci nag surtout.
Moom li muy nëbb, man moom lay daanele. Empire des enfants. Nit ñaa ngi fay romb di fa dugg. Xamuñu philosophie bi. Ndax moom mi ngi woon Europe. Macha Allah. Di liggéey liggéeyam. Mais Empire des enfants cinéma la woon. Cinéma Empire la tuddoon.
Ouais, c'est ça.
Cinéma Empire boobu ñu mujj ko abandonné, ñu fay tuur mbalit.
C'est vrai.
Moom mu gis ñu jàppee xale, yenn xale yi mbalit. Mu génnee mbalit mi.
Dugal fa gone.
Ne xale du mbalit, mbalit mooy dem ci mbedd, xale dugg ci biir. C'est extrêmement fort comme message.
Incroyable.
C'est vrai.
Loolu mooy philosophie bi. Parce que nit day romb dara te du xam taarix bi, du xam philosophie bi. Am na métier, nekk Europe di ko def. Ami doom yu ma xam, ñu tekki, macha Allah. Ma leen di fekk Suisse. Xam na man xam naa. Kër Mariama. Donc aujourd'hui nañu comprendre loolu que ñii jóg dundee wunu xale yi. Mais dañu am seen métier, mais dañu am yëg-yëg pour que xale yi mën a génn ci mbedd mi, tekki ëllëg. Man xam naa ne suba du ma fi nekk ndax damaa jàpp yoon.
Naa la représenté.
Waaye nag wolof nee na bu fa waa Pape Cheikh nekkee ak waa Yeewu Leen, kenn ku ne ci ñun ña nga fa.
Représenté.
Ndax nag yàlla nag ñëwut de.
Dafa yónnee.
Dafa yónnee.
Daa mat sëkk.
Oustaz Papa Hann, yow itam ñu bàyyi la, ndax kilifa nga, kilifa diine nga sax, loolu defe naa leer na ba noppi itam bëri nga ay ndongo yooyu jàngal, ñu bëree ngi ci réew mi yëkkati seeni doom jox la te bokkeewul ak li ñuy gis ba Anta Mbow di ko xeex. Donc defe naa lii lu kontaan ci oustaz.
Dëgg la, alaaj Pape, rawatina ni njiitu réew mi def. Jël xale yëpp génn leen mbedd bi, dugal leen ci biir kër yi. Moom président ëllëg yàlla dina ko wax Sénégal bi nga yoroon noo ko yoree woon.
Xale ya.
Borom kër gu ne yor ay doom, ëllëg Yàlla dana la wax ni sa doom yii noo leen yoree woon. Yonent bi moo ko wax: kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyati. Seydina Muhammad nee na képp ci yéen sàmm ngeen, te ëllëg Yàlla dina la laaj la ma la dénkoon, nan nga ko sàmmee. Te bi ci gën a foor nag mooy nit, alxalqu kulluhum iyaalullahi. Rasulaay nee na mbindeef yëpp njabootu Yàlla. Léegi nag ki jël doomam, xam nga si yaram daw na, xale boo yor dem ba mu fàtte turu papaam ak yaayam. Nu sa papa tudd nga ni fàtte naa ko. Nu sa yaay tudd nga ni fàtte naa ko. Am sa doom génne ko. Bàyyi taali si dafa ma wax ni am na xale yoo xam ne xamuñ lu tax ñu daw génn. Seen papa soxar. Mbaa ñu am yaay ji soxar. Fitnaal leen, tiital leen. Doom boo ko tiitalee rek mu génn.
Parce que bëree nga ci mbedd bi it duñu ay taalibe, ay xale yu fugué.
Ay xale lañu.
Ñun am nañ xale yëpp lañu.
Bàyyi taala Cissé daf ma wax ni ma sa doom boo ko amee, man ko maam papa, mu ni ma da ngay fexe mu bëgg la. Doom bu dee xale da ngay fexe mu bëgg la. Bu màggee nga fexe mu rus la. Waaw, sa doom bu la bëgg ndax dina xalaat a fàq? Sa doom bu la bëgg ndax dina xalaat taxawaalu ci mbedd mi? Yow amuloo. Yàlla nee na, Yàlla moo ni bu leen tiit, takk leen, njaboot gaa ngi nii, man Yàlla maa leen jox lu ngeen ko dundalee. Fankihu, Yàlla ne in yakunu fuqaraa yughnihum la min fadlihi. Bu in yakunu, bu ngeen nekkee fuqaraa di ñàkk, bu leen tiit, njaboot gaa ngi nii, li leen di dundal ci sama loxo la naa leen ko jox. Waaw, ndax yughnihumullahu, man Yàlla maa leen di wërsëgal min fadlihi, ci sama ngëneel. Attention, inna Allah naka wallahu naka Yàlla, inna Allah naka Yàlla waasi'un aj yaatu la, waaye al alim aji xam la ki am ki amul dépense suba. Yàlla nee na defal taman rek tax maa lay dimbali. Kon njaboot gi, alaaj Paap, nañu leen taxawu. Mais njiitu réew mi li mu def mooy borom kër gu ne li mu waroon def sax mooy dafa waroon jàpp xale yi yóbbu leen ba ci seeni kër waajur, ndax yaa leen génn ci mbedd bi, buñ nee waaw ñoom ñu dugal xale yi, ñoom
ñu gis
génne leen. Waaw.
Waaw, loolu la ñu war
Mais ñun dinañu fexe ba gis waajur yi.
Wallaay,
On ramène les enfants.
Merci en tout cas.
Famille mooy yore xale.
Macha Allah.
Voilà, c'est pas ailleurs.
Waaw kay, kon mu ngoog, rassemblement citoyen pour le retrait des enfants suba incha Allah bu 3 heures jotee, Télévision Futurs Médias dina ñëw comme d'habitude gunge la ci, ndax ñun Yaay nga, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ngeen ñuy soutenir. Jërëjëf.
Madame Anta Mbow, et puis di bàyyi xel ci suñu rakk yooyu nekk Empire des Go Anta Mbow.
Jërëjëf.
Waaw, di ko yóbbante ziar ci sëñ Babacar ak waa Ndéem.
Waaw, ma nga Mbàkke Kajoor nag, ma nga ca liggéey ba Mbàkke Kajoor.
mu ziaral ñu sëñ Babacar. Waaw, Ma nga ca ne ko mu ñaanal ñu. Di ko feddali suñ kóllëre. Message bi rek mooy ndey ju ne na fexe bu ko doomam mayee paasu màkk wala paasu rom bu mu rus. Waaye dara gën te ñaaw sa doom màgg di bàyyi jox la paasu màkk nga wéet jooy xam ne mérité woo ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw kañ, je vous remercie et à demain. Waaw kañ.
15 heures.